Jërëjëf. Le plus jeune maire bu muy maire bu Boghal, Aliou Cissé, moom it mu ngi ñuy suivre. Ah, Ibrahima Li Kaolack, nuyu nañu la bu baax. Ayca, dañuy yëg ci kaw tribune bi parce que ne waxtaan ak actualité bi nga xam ne daanaka tey bari na lool. Actualité bi li ci gën a fës, banlieue bi daf cee jël wàllam ak ñaari cheikh yi, ñaari cheikh yi. Mais démb damaa gis photo boo xam ne daf maa jaaxal. Bougane ak Barthélémy Dias. Bougane ak Barthélémy Dias, seen photo bi moom yëngal na réew mi de. Photo rek mu yëngal réew mi quoi, photo kese kese kese.
Ah non, ils vont.
Ah, mais photo bi ma gis nii loolu boobu bu bees la. Photo bi nii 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 bi ma gis yàggul li may wax nii, est-ce que du démb?
Ñaar ñu jëlante woon pistolet.
Nga Opposition bi bu ñu amee toute intelligence rek ànd.
Waaw, ëggoon. Waaw.
Loolooy Sénégal.
Surtout ñoom ndaw ñi.
Waaw.
Bart, Bougane, ñoom Anta Babacar.
Anta Babacar Ngom, ñeen Thierno Bocoum.
C'est la
Nga
Même génération bi la.
Bu ñu góorgóorloo ànd.
Surtout ñu dem assemblée nationale.
Taxawal pôle de l'opposition. Maintenant nag, bon, xam nga.
Non, ñoom bu ñu duggee assemblée nationale dina wute.
Ah, coalition la boo xamante ne nii bu taxawee, ça risque de faire mal, hein. Et ça va faire mal. Ouais.
Yàlla baax na, na nekk ci njariñu sénégalais yi rek. Yàlla baax na, li ci kanam raw li gët. En tout cas dama gis photo bi dafa maa frappé. Tribune yéene kaay ne man it li ma frappé moo
Non, mais opposition bi ñu ngi waxtaan loolu ñoom.
Non, ñoom nëbbuñu ko.
Ñu ngi waxtaan pour taxawal pôle bu am doole.
Ñoom nëbbuñu ko, opposition bi ñu ngi waxtaan seen biir. Te puis loolu la laaj waxtaan. De toute façon, nañu jiital intérêt sénégalais yi rek.
Kasa
May nuyu baax sama jigéen Aïssatou Gabin, Aïssatou Gabin Wakam, Aïssatou Gabin waat sama jigéen bu baax la nag, maa ko bëggal sama Ah.
Samedi dédicace la quoi. Mu ne samedi émission dédicace.
Dédicace, xam nga man damay jaay samay dédicace. Waaw, ma koy nuyu bu baax.
Bu ngeen gaawoon, heure bi jeex na moom.
Nee na ba gaaw heure bi jeex. Tribune nee na ñaar ñii man ñoo ma frappé man, docteur Cheikh Dieng mii.
Ñaari xës yi.
Ñaari xës yi, ñaari cheikh yi. Ndax nag moom docteur Cheikh Dieng, xam nga dañu ko teg ci bopp ONAS, 3 weer ñu daal di koy rocciwaat teg nekk demal nga xaar.
Nee na daal fañ jëm baaxul.
Nee na ONAS bii fa mu jëm baaxul. Ndax kat jub jubal jubbanti la nguur guy woote.
Waaye dëng-dëng la fa am.
Waaye moom mu doon dox si jub jubal jubbanti.
Ñu ne ko du fi amee.
Ñu nekk mukk.
Seppi loxo.
Seppi loxoom. Dëng dëngal weng wengale. Li gaa ñi waxoon waali.
Waale sàppali.
Nee na il y a des lobbies, du samay kàddu nag, docteur Cheikh Dieng mooy wax, qui gagnent les marchés, qui se partagent les sommes. Xanaa appel d'offre amul.
Mais man xam nga lu ma jaaxal. Moom nu mu ko waxee, il me semble que depuis 2020 wala un peu avant sax, ñaari structure yooyu muy wax ne Cheikh Tidiane Dièye dana nañ leen dugal ba pare jaarale ko gré à gré.
Yàgg na fa.
Mais ñooñu nañ ñu wax véritablement depuis bu ñu dalee gagné marché ba léegi.
Yàgg na.
Ci wàllum assainissement Sénégal, lan moo ci amélioré?
Am na ay rapports yu leen concerné foofu, dégg naa.
Non, lan moo ci amélioré wu? Mais Cheikh Dieng la mu def dëgg la, man mun ma fekk ñoo xam ne boobu ba léegi ñoom ñooy liggéey sa waay.
Ñu lay dénk amul benn résultat.
Mais ba pare amul benn résultat palpable boo xam te ni mën nga ne lii kat am na impact par rapport ak vécu quotidien des populations.
Amul benn amélioration. Nga bëgg ñëw ñu joxaat la marché.
Nga bëgg ñëw ñu joxaat la marché.
Cheikh Dieng ne mukk di ci dal.
Cheikh Tidiane Dièye.
Maa leen tëjal buntu yi.
Ngeen ko war a démissionné loo wala ngeen kii ko.
Te nee na nag ñooñu ñoo wër ndomb Cheikh Tidiane Dièye mii.
Di ko Di ko def loo.
Mu doon seen taalibe. Di ko def loo muy def. Te ndigal jëfe. Jëf jooju nag laa doon bañ, moo tax mu singali ma di wax lu muy wax nii. Nee na nag Ousmane Sonko.
Gaa benn lay pàq la, mais tamit ay wax bu wérut tamit nopp yu koy dégg wér.
War a mën a wér.
Mais Cheikh Dieng la mu wax démb lépp ak des preuves à l'appui am na fu mu. Fu leer la
Dama ne preuve weesuwul. Nee na Ousmane Sonko li maa ne jëwriñ bi yow ci boppam commanditel audit, yërndul saytul marché yu ONAS yi.
Maa ngi nii de, ragal du ko wax.
Ama ragal du ko wax.
Maa ngi nii.
Mais c'est que am na benn kii quoi, man xamoon na dafa déceler benn cafouillage, désordre au sommet de l'État. Même ni muy waxee Ousmane Sonko commandité l'audit, audit bi c'est de fait, ah, l'audit interne externe c'est de fait. Le tableau de bord c'est de fait dans une structure.
Tout à fait normal.
Loolu dafa am quoi loolu. Voilà, nañ ñemee wax ji quoi. Waaw, lii nii c'est à rebours de jub jubal jubanti, jaxase la, jànnaxe, jaawale.
Loolu moo xew.
Jaxase jànnaxe.
Mais audit bi docteur Cheikh wax, c'est par rapport ak moom li mu teg ci table bi.
Table ay preuve.
li mu teg
3 weer yi mu fi ne lañ ko jiiñ, moom la mu teg ca table ba nañu audité xool.
Mais mais loolu laa wax na ci structure normalement loolu dafa nekk de fait.
Fan lay dëgg li Dafa war a am.
Li gravité fait bi, xam nga fu mu nekk. Bu fekkee tey rétention d'information dafa am, ñu interpeller Cheikh Dieng, mu joxe réponse am, ñu nekk ci réponse bi. Tey en l'état actuel des informations en notre possession.
War nañu mën a am réponse de l'autre côté.
Ah, ministre bi dafa war a wax.
Dafa war a wax.
Waxoon naa ko fi semaine passée, wala ñu dàq ko.
Mooy moom muy dëgg.
Dama ne fu mu nekk nii, bu ñu tegul dara ci loxo askan wi, askan wi dañuy jàpp ne Cheikh Dieng lii li mu wax mooy dëgg.
Mooy ba pare lii mooy scandale.
Moom moo gën a leer de, li Cheikh Dieng wax moo gën a leer.
Li mu wax ba fii ñu toll nii mooy dëgg, parce que si loolu la ñu jàpp. Ñu des nag di xaar. Parce que fu mu nekk nii moom Cheikh Dieng mi ko wax mi ngi ci réew mi.
Député yi woolu ko Assemblée nationale. Du
Non, il faut une enquête parlementaire.
Mën na ne il le faut.
Cheikh Tidiane Dièye niñ ko jiin daa diis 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 ba pare doy waar doy waar goo xam te ne nii ëpp nay muutuwaale.
Dama ne.
Ñaar mooy am day conférence de presse indi ci ay leeral wala dinañ demander ñu mu démissionner.
Léegi nag xoolum tan jéggi na médu melentaan de.
Xoolum tànn.
Affaire bii li ne ci ginnaaw dafa bëri.
Moo dëgg la.
Léegi de DG de l'OFOR Amady Ndiaye dëkk Mbour. Xam nga dëkk Ousmane Tanor Dieng la. Wala sëñ Mbaye Thiam ñëw ñu def ko bokk PS, ñu def ko mu nekk OFOR foofu. Léegi kooku la moo tax seetlu woo ñu bëri ñu nekkoon directeur général benn bokk yaakaar, jëlee nañ leen foofu, dàq nañ leen ba mu des moom.
Ba mu des moom.
Léegi nañu interroger parce que dafay am chevauchement entre OFOR ak ONAS ci business su ndox boobu noonu. Bu voyez léegi la ñu war a xool société yi fay intervenir yëpp lan moo nekk seen ginnaaw ak enjeu ndoxu Touba bi surtout.
Loolu lépp ci biir la bokk.
Mais bien sûr, yëpp ay question enjeu ndoxu Touba bi, c'est pas pour rien que mu tudd Touba te bu ñu demee ba ci biir man am na yenn yoo xam ne.
Non, di nga si ñëw ci biir journal bi. Lu mu ci manti doon, yow Cheikh Tidiane Dièye mi ko wax yaa ngi ci réew mi. Docteur Cheikh Dieng, yow miy wax yaa ngi ci réew mi. Le ministre Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ci réew mi. Ousmane Sonko mi ngay sàkk mu di commandité ab audit mi ngi ci réew mi. Presse bi ñu ngi ci réew mi, kenn réerul, n'est-ce pas? Amul benn alibi.
Ñëpp a ngi fi,
Du ñu jël ba yow le ministre sa tontu la ñuy xaar. Presse baa ngi ni booy woote point de presse ñu ñëw. Amul benn alibi, dara xewul. Géej gi débordé wul. Bal tàkku sagar xeeñ.
Te amul yónnee.
Marché gré à
Amul yónnee.
Amul yóbbante.
Bu fi woo naan je soutiens diw, ñoom ñooy toxal fii di wax, ku fi wax kenn du leen jël.
Seen bënul fukkul la fa ne na maintain.
Dama ne bul jël prétexte ne màggal gi moo tax du ma mën a wax. Màggal gi tamit boo bëggee rek nga yóbbu ko ba après màggal gi nga wax.
Ma ba yaa ngi ëffal de.
Dégg nga, faw nga wax nag, génneel nga wax, amul dara lu la téye fu mu nekk nii.
Non, moom kay day wax mbaa mu démissionné rek.
Waxal rek.
Parce que tuuma yi dafa rëy.
Wala ka ñaan.
Dafa rëy.
Tuuma yee rëy.
Ba pare tuuma gi di yemul rek ci ñoom moom rek de. Ça engage tout un régime, loolu moom mooy problème bi.
Jeex na. Ñu ñëw ci Assemblée nationale, dinaa ñëwaat ci ñaari cheikh yi parce que ñooy actualité bi. Règlement international na daanaka fu mu nekk nii lépp lu nekkoon rëq-rëq wala lépp lu mënoon tere ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu mën a ñëw def déclaration de politique générale am, daanaka dindi nañ ko. Règlement intérieur bi jël nañu ko yóbbu ko pressing, fóot nañu ko ba mu set, lépp luy gàkk-gàkk set na wecc, lalal nañ ko tapis rouge, gaañu ne nañ ko yaa ci des. Toute voie de prétexte du PM Sonko fermée. Tant qu'il ne fera pas sa déclaration de politique générale, il est comme un avion sans plan de vol, selon Doudou Wade moo ko wax, président bi. Avion boo xam ne day fëyi fëyi nii ci kaw rek te xamul fu muy jaar wala kenn xamul fu muy atterrir, mi ngi daw rek, amul benn plan de vol bu nga xam ne am na ko bu fekkee deful déclaration de politique générale am. Loolu moom mooy wane ne kon fii la ñu jëlee réew mi, fii la ñu ko bëgg a yóbbu, fii la ñuy jaar. Loolu bu ko deful du ñu mën a xam. En tout cas accident amati na, un mort à Ndiosmone, ñu ngay rey ba léegi de tali bi. Lancement suñu premier satellite Gaynde Sat la ñu ko tuddee, ca Californie la ñu ko defee. Sénégal dans l'espace mu nekkoon ci teewaay yu jëwriñ bi ñu dénk wàllum jàng mu kawe mi.
Mais satellite bi mosuñu ko njëkk a kii.
Nee na ñu ngi koy doog a lancé de.
Déedéet.
Bi mooy première bi.
Déedéet.
Ah, Mamadou Fofana, bi mooy première.
Satellite bi Sénégal moom. Satellite bi Sénégal moom. Lancé nañ ko bu yàgg.
Gaynde Sat bi.
Si si si.
Dama ne la.
Si Macky Sall ah Macky.
Su Macky lancé nañ ko.
Lancé nañ
Daaw.
Lancé nañ ko.
Donc Kon bii du guleet.
Xanaa daa am beneen satellite.
Non.
Lancé nañ ko pare.
Bu de su Macky Sall lancé nañ ko fii.
Lancé nañ ko.
Ay sénégalais yu nekk Montpellier.
Non, lancé woon de.
Jotuñu woon lancé.
Non, xaaral ma wax la. Ay sénégalais yu nekk Montpellier. Ñoom ci seen bopp ñoo liggéey satellite Sénégal. Sous Moussa Baldé, ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche et de kii l'innovation.
Innovation.
Dama ne la satellite bii nii xaw ma wala beneen satellite lay doon de. Mais satellite bi nga xam ne Sénégal ko moom te ñoom ñu dem defi ay incursion foofu à Montpellier, rencontrer les sénégalais yi nga xam ne ñoo defar satellite du Sénégal. Loolu kay fii la ñu fekk. Boo bëggee kay image ñu génne leen ko.
Ministre bi annoncé woon na ko ci benn plateau, Fabrice, en exclusivité.
Ma ne la
ñu ngi koy defar.
Que ce sera lancé.
Ma ne la, est-ce que lancé wuñ ko janvier bi, début janvier? Attends, xaaral.
Ok, loolu après dinañ ko vérifier. Après dinañ ko vérifier. En attendant, gëstuwaale.
Je pense que c'est le même satellite.
Sama grand frère Karim Ndiaye.
Qui a été fabriqué à Montpellier par des Sénégalais. Moom la.
Ah, yow tamit.
Moom la.
Sama grand frère Karim Ndiaye nee na mu ngi leen di suivre, dégg ngeen, depuis Santhiaba.
Mais lancement bi amul woon de.
Rufisque. Nuyul ma sama yaay ji, mère Aïdou Fall, ah, ak Daouda Ba. Moom mu ngi leen di suivre. Ah, jaajëf Daouda. Ñu jàll ba tey ci Source A, dafa ñëw ci ñaari cheikh yi fu mu nekk nii, Cheikh Tidiane, docteur Cheikh Dieye de, fu mu nekk nii moom Cheikh Dieng mayu ko dara, mayu dara Cheikh Tidiane Dieye. Fu mu nekk nii dugal na ko ci ndox mu bon bi, maanaam ONAS jeex ñoom seen, ndax nag lépp lu ñu tegoon ci kawam ni ak tuuma, weddi na ko ba mu set, génn ay preuve. Kii ba tey beneen coow muy ministre de la communication bi nga xam ne nee na 800 millions présumés portés disparus dans le cadre de la répartition de l'aide à la presse. Ndax am na partie bu nga xam ne génn nañ ko, nee nañ ñi presse bi la ñu ko jox, waaye am na 800 millions yoo xam ne xamuñu ba tey ñi ñu ko jox wala ñi ñu ko jox du ñu ay taskatu xibaar. Débat boobee la ñu gis ci Le Quotidien. Appui au développement de la presse, le ministère public de lance, le ministère public publie plutôt, le ministre de la communication publie la liste des organes bénéficiaires du fonds d'aide. Nee nañ nébuleuse nag am na ci ak lëndëm lëndëm am nga ci lu jege kon 1,5 milliard daañ ci dikkaat. Déballage boobee ñu gis ko kon.
C'est le même satellite.
Si si.
Waaw.
Qui vient d'être lancé.
C'est le même.
Ça vient d'être lancé, c'est le même.
Ñu ngi koy doog a lancé.
Waaw, am na ko ma ko Waaw.
C'est le même.
Voilà, kon ñu ngi koy doog a lancé.
Bi ñu koy prévoir, il y avait quelques remous. Finalement ñu koy repousser, di ko repousser, di ko repousser.
Très bien.
Mais ça fait partie de la famille des nanosatellites. Te Falcon bi yéeg yóbbu ko moom kese. Je pense il y a eu quelques 100 ou 116 comme ça. yoo xam ne moom la yóbbaale.
Moussa Baldé a réceptionné, da ko réceptionné.
Waaw, dañ ko réceptionné, mais lancé wuñ ko.
Lancement bi mu ngi doog.
Très bien. Matar Fall, ay révélation ngay def de Matar, après nañ dinaa la woo ñu jokkoo. Jërëjëf. Ayca, ñu dox ba tey ci L'Observateur, déballage yi. Docteur Cheikh Dieng mi nga xam ne moom loo nekkoon bopp LONASE, ñu jëlee ko fa. Cheikh Dieng fracasse donc le ministre Cheikh Tidiane Dièye, mayu ko dara. Il s'est livré pieds et mains liés à la mafia de LONASE. Le choix suspect de Delta et Vica, deux entreprises déclarées donc défaillantes. Nga li Mamadou Fofana di wax la ñuy liggéey, gisuñu preuve yi. L'affaire de la distribution de l'eau à Touba est l'un des plus grands scandales. Loolu
Vicat ak Delta kay moom. War nañu wax lan nañu liggéey ci assainissement Sénégal booba ba tax ñuy jëlaat ay nit, ministre di xëccu pour jël leen di leen dugalaat ci biir kii pour ñu gagner ay marché.
Doy na waar de. Doy na waar Doy na waar de.
Mais d'après Cheikh Dieng, moom ci boppam moo négocier contrat bi.
Moom Cheikh Dieng.
Alors que la tutelle financière, c'est le ministère des Finances. Moom tutelle technique la.
Doy na waar de.
Lu jar a leeral.
Doy na waar de. Direct News ñëw ci presse bi. Ñoom it ak seen coow dette fiscale bi, yéen kaay bi daan na si dikk, dikk na également ci bor bi. Nee nañ nag boo seetee ba ci biir entre de s'agissant de la dette fiscale des entreprises de presse, GFM 40% la am ca bor ba, RTS 28% ca bor ba, des médias la ñu wax 11% ca bor ba, Soleil 10%, Afrimédia 6%. Ñoom dogot dagat nañu kon seen bor ba noppi, siwal nañu ko. Nee nañu 800 millions bu nga xam ne jox nañu ko ay activité ñoo xam ne ñoo amal ay activités yoo xam ne rien à voir avec la presse. En tout cas loolee nee nañ dinañu ko lijjanti.
Waaw, Moussa Bocar Thiam moom it 800 millions. Ñan la ko jox?
800 millions ñu jox ko ñoo xam ne nii boo seetee ba si biir.
Bokkuñu te ni nga ko waxee moom mooy bokkuñu ci milieu presse, nekkuñu ci. Ñu jël 800 millions jox leen ko.
Ah, doy na waar de.
Fii moo jar a càmbar gestion Moussa Bocar Thiam yi.
Moom
Il faut ñu
Foofu ministère boobu bëri na lu bëri lu fay xew.
Ñi ñu war a càmbar.
Parce que musul am transparence nii sax. Lii ñu génn nii musul ko am de. Dañ doon séddale rek. toog jàpp seen
Est-ce que moom sax moo fa nekkoon bi ñuy wax xawma fonds presse bi? Est-ce que moment boobu
Oui, parce que 2023 mi ngi fi woon.
Mi ngi fi woon.
2023 mi ngi fi woon.
Ñu fa woon.
Am na benn structure bu ñu fa créé bu xaw a obscur, nu Connect Sénégal genre yooyu. Mais boobu gars yi war nañu ko càmbar de.
War nañ ko xoolaat.
Ba pare ministre bi ba tey, il paraît que il maintient le même dispositif ah. Man information ma ci am, ministre de la communication bi.
La fa nekkoon moo fa nekkaat.
Waaw, ba fa mel leen même bon si ressources humaines yi quoi, ci këy top management.
Loolu
Très bien, après dinañ ko xoolaat.
Mais daal am na ñu ma soufflé ne nañ càmbar foofu baax a baax.
Le sous-préfet Djibi Diallo, ñu ngi koy nuyu bu baax, Jack Bauer, docteur Djibi Diallo.
Docteur El Hadj.
Docteur El Hadj Djibi Diallo, du ma wax El Hadj.
Doolil ko ci El Hadj.
Waaw, donc El Hadj Djibi Diallo, ñu koy nuyu bu baax. Kooku moom daanaan la, ci matinal bi la bokk. Sama yaay ji Marietou Ndiaye mu ngi leen di nuyu yéen it. Kooku moom.
Ñu ngi koy fay bu
Maay moom mooy man, ñu koy nuyu bu baax depuis Cité Takko, Rufisque, madame Wade. Las yéene kaay dikk ci partage de l'aide à la presse.
L'État dévoile le tong-tong. En tout cas ñoom noonu la ñu ko tuddee. Le patronat nag nee nañu ñu ngay rafetlu woote toog waxtaan bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy woote. Les Échos dikk ci li député yi Benno Bokk Yaakaar nee nañ pare nañu nag ngir ñu tas Assemblée nationale. Abdou Mbow nee na boo leen ko bëggee tas, tas leen. Nam mu seebu sa ko leen sa ba ma bu jël. Seydou Diouf ne leen je suis fier d'avoir appartenu donc à cette 14e législature. Bu leen neexee tas leen, sunu fu nekku ci. Limogeage de son poste donc de DG de l'ONAS, Cheikh Dieng brandit des preuves. Maa fekk la police bëgg. Nee na lu njiig njaag nag ci coow lii, Cheikh Tidiane Dièye mii moom moo di njaag, monsieur le ministre. Ñu mu xamee ko noonu. Cheikh Dieng dénonce donc une mafia et indexe la malhonnêteté et la manipulation du ministre.
Koy jiin nii ak li mu fi wax régime bi génn nii. Lépp.
Ah, li mu wax de rëy na, li mu wax rëy na de. Bu fekkee Cheikh Tidiane Dièye nag tontu ñu ñuy jàpp ne lii mooy dëgg. Qui ne dit rien jeex na. Bés bi le jour, dossier la de situation précaire des agents de la fonction publique, def na ci ab gëstu bu yaatu. Président Doudou Wade dikk na si sans DPG, sans déclaration de politique générale. Ousmane Sonko bi boobu mu xam ne bu dee day dawit avion la bu nga xam ne amul plan de vol. Loolu moom moo la président Doudou Wade daal di xamle. Ñu jàll ci Odia ndax ñu bàyyi Simon mën a def journalam ak Damel ak Mamadou Fofana. Expo photo laay lii la ni mon mari bras dessus bras dessous avec une autre femme, trahison. Lu xew noonu? La faute à Laye, il m'a photographié sans mon autorisation lors d'un cocktail. Ah, doy na waar.
Ah, daa ànd ak gone
Waaw, ñu photo ko.
Xam naa kii am Exposé ko, jabar ji gis ko.
exposé ko. Ndeysaan. Kon dañuy jël rek photo jàmbur yi ñëw rek publier te xam ñu du photo yi ba tas sëyu jàmbur.
Dal na sama benn waay de.
Ah.
Dem tàggu jabar ji feneen, ndekete dîner de gala la jëm.
Ba dañ ko publier, ñu jël photo ba siwal ko.
Yàlla natt ko mu toog ak soxna sa di seetaan télé rek. Far ñu ne ko fàng daaj. Jabar ji ne ko: "Waa, kii di yow?" Mu ne ko: "Déedéet, kii kay sama niroo wala."
Waaye du man. Jërëjëf Bokar Sène.